Les enseignantes et les enseignants, sunu ay doom lañu, sunu ay jarbaat, sunu ay rakk. Kon nag fu ñu mënti ñëw ci biir Sénégal, nañ leen jàppee noonu, ndax ku ci nekk si ñoom da nga jógee si kër, bàyyi njaboot, bàyyi say itteeg say aajo, ñëw di exercer nag li nga xam ne yaakaar naa ni mi bokk si métier yi gën a noble ci àdduna bi. Mandela daf doon faral di wax ni pour ñu mën a changer àdduna bi, jëlee ko fi mu nekk, yóbbu ko ci feneen foo xam ne foofoo gën a baax, nañu gën a góorgóorlu ci éducation. Donc képp ku koy def, am na loo xam ni war nañ la delloo njukkal. Njàqare nag bi nga xam ne ñëw na ci Covid 19 bi, psychose bi nga xam ne moo ñëw ci Covid 19, warul tax ñooñu di yegsi si place ñu am noo xam ne dañ koy jëfalanteeg ñoom wala di leen ko considérer, ndax suñuy mbokk la ñu, liggéey dong moo leen fi indi. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, soutenir leen, jàppale leen, accueillir leen. Te nag même ñi nga xam ne dañoo feebar wala ñu testé leen positif, ñu ñaanal leen Yàlla ñu wér, ndax ku feebar dong mooy wér. Boo wéree nga mën a dellu say sago, dellu si sa liggéey. Donc c'est très noble. Kon nag nañu góorgóorlu en tant que Sénégalais, ñu montrer un peu de grandeur en direction des enseignants et des enseignantes. Banndiraaɓe sehilaaɓe, gooto amen fof no foti tinnaade. Kala jannginoowo jettiiɗo e nder wuro ma, tinno nanngir ɗum hoore ma, sabu woppi ko galle, woppi ko ɓesngu, ari ko wallondirde e meɗen mbele sukaaɓe meɗen ena njannga, ena ndaña huunde kadi e nder nguurndameeje maɓɓe. Nguɗo ñaw wiyeteengu coronavirus fotaani waɗde haa neɗɗo ene yiya hono muɗum, surtout noon sénégalais walla sénégalaise hono ma, ara e wuro ma, wooda aɗa no nanngirta joomum. Ko hay ɓe ngannduɗaa ɓe ene mbaɗa testé positif cellaani, ɓe njooɗo tan ɓe cafro ɓe cella walla ɓe cafre ɓe cella. So ɓe celli kadi ɓe ndutto kadi e golle mumen. Ɗum noon tinnoɗen, ngannden enen njiidi yumma, enen njiidi baaba. Occupons-nous de nos enseignants et de nos enseignantes. C'est des parties intégrantes de notre société. Vraiment, il faut que l'on stoppe la stigmatisation. Être malade et être testé positif ne veut pas dire une condamnation.